Ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli nu ay maqaama Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum. Man la Soxna Awa Fall, di vice présidente fédération des daayira soxna yu Makarimul Akhlaq. Di leen nuyu nag, di leen ziar bu baax, di sant bu baax a baax a baax sëñ Fallou, di ñaanal sunu sang bu tedd bi balay sa yàlla na fi yàgg loolu te wér Mbàkke, ndax moom yàgg na fi mooy sunu mbégte, yàgg fi mooy sunu bànneex. Kon dañ koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. Waaw, Makarimul Akhlaq de mooy borom jikko yu tedd yi, mooy borom jikko yu rafet yi, mooy ñi nga xam ne duñu def lu ñaaw, duñu wax lu ñaaw te duñu jëf lu ñaaw it. Te loolu la ñu sunu sëriñ bi jàngal, muy Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, muy nit koo xam ne ci biir Makarimul Akhlaq, ci li nga xam ne mooy jikkoy Makarimul Akhlaq, di nga ci ànd ak am personnalité, am dignité, ba pare boole ko ne tey def social. Te loolu waaw, parce que dañuy wax ne l'unité fait la force, te yaakaar naa ne ay nit suñ dee ànd dañu war a booloo, te ci biir mbooloo moom lu nekk mën na cee am, ndax lu ci waay bëgg rek di nga ko ci mën a defal, di nga ko mën a def. Ndaxte ay nit bu ñu àndul, booloowuñu, du ñu mën a lijjanti dara loo xam ne lu sotti lay doon. Te yaakaar naa ne thème bii ngeen xam ne dañ jël ngeen ko ren ji, muy mbooloo ci jëm ci lislaam, nekk na loo xam ne lu rafet la, lu rafet la, loo xam ne bu fekkente ni ñun ñëpp tënku nañ ci mbooloo rek, te ku ci nekk nga jël sa jikko nga jàppee ko sa morom, ku ci nekk nga jël li nga xam ne moom nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, ku ci nekk li nga xam ne loolu nga bëgg a liggéeyal Serigne Touba nga ne man kat naa ko partagé ak ki nga xam ne moom laa bokkal benn sëriñ. Yaakaar naa ne loolu moom mooy unité. Te unité nag dafa nekk loo xam ne lu jara téye la, lu jara sàmm la, parce que nee nañu benn say boo ko buñ ay ne bu ñu boole woo kenn mënu koo damm, mais bu fekkee dañoo éparpillé wala kenn il faut ñu damm ko. Kon nag yaakaar naa ne yéen li nga xam ne tey jii taxawal ngeen ko tey jii muy l'unité, nekk na loo xam ne lu ñu sëñ Abdou Karim Mbacké yàgg yàgg wax la, lu ñu yàgg, lu ñu war a mën a dund la daal, loo xam ne daal ñun dañ ko war di ko dund daal fu ñu toll moom muy l'unité. Màggal bu ñu dee wax màggal di ci waxtaan daf ci am solo, parce que tamit màggal ñett rek la, muy benn bi mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Ñi nga xam ne ñoom mënuñu jàng alxuraan, mënuñu bernde aussi, war nañu am patience ñëw toog di déglu ñi nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan, ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasida it aussi. Te ci guddi gi aussi tamit war na nekk, war nañ cee def benn cérémonie boo xam ne pour jëmmal ki nga xam ne mooy sunu sëriñ, muy Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Ndax ku ne xam na ne màggalu Kazu Rajab nekk na loo xam ne macha Allah ñëpp a daw léegi di màggali màggalu Kazu Rajab. Te ñun ñi nga xam ne nag ñun ñooy njabootu Sëriñ Abdou Karim Mbacké, ñun war nañuy def benn cérémonie boo xam ne ci guddi gi ñëpp dañ fay daje. Ñu nga xam ne ñoom ñooy jàngkat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy waaratekat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy firikat yi, ñoom ñu mën ñoo waxaat, parce que Makarim du loo xam ne da nga koy xam léegi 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 nii, mën nga ko jàng ay at te Makarim du jeex. Ñu tegaat ñu ci yoon, wax ñu lan mooy Makarimul Akhlaq, wax ñu kan mooy sëñ Abdou Karim Mbacké, parce que ay qualité sëñ Abdou Karim Mbacké nekk na loo xam ne nit mënu ko xam ba mu jeex. Da ngay xam lii tey, boo léegi nga xam li ci des, parce que yaakaar naa ne kooku moom day nit day géej la. Kon def ci cérémonie officielle, nit ñi ñëw teew, ñu toog fa jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, waxtaane Cheikh Abdou Karim Mbacké, loolu dafay yoon. Te maa ngi ciy woon nag mbokk taalibe yëpp, surtout nag ñun soxna yi nga xam ne ñun ñu ngi nekk ci fédération daayira Makarim Akhlaq. Soxna Ndeye Gueye jiite ñu, di sunu jëwriñ, ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg Gueye te gën ñoo jiite. Ñu ngi koy ci moom laay tàmbalee, ñu gën cee soññi ñëpp nag. Te incha allahu rabbi ci kuréel gi nga xam ne moom laa jiite dinañ ci teew, te dinaa leen ci soññi incha allah à partir de demain bu soobee Yàlla ak yonente ba, dinaa leen ci soññi ñoom ñëpp. Te képp keneen koo xam ne bokkoo ci tamit ci biir fédération bi te nga bokk ci daayira Makarim Akhlaq, kuñ ci xamit dinañ la soññ nga ñëw fekk ci cérémonie bi, parce que tamit nag loolu sunu sag la, sunu sag la boo xam ne sag la bu dul fay, sag la bu dul fay. Kon nag man maa ngi ciy woo ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy baay faal yi, muy yaay faal yi, ñun ñëpp nañ teew ci baas bi ci guddi gi nga xam ne mooy guddi màggalu Kazu Rajab gi.
Yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko moo ni ram yàllaaw. Yawmal qiyaamati, yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko moo ni ram yàllaaw. Ku sopp sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu sëñ Fallu booy.